Ci point de vue, gis-gis, tey dañuy waxtaane lu aju ci wàllu mbas mi ak gàmmo yi nga xam ni moo fas yéene am ci biir réew mi. Ku ne xam na ni nag gàmmo ci Sénégal ci bërëb yu bari te wuute lañ koy amale, donte dégg ngeen xalifa général Kuli Tijaan joxe ndigal ne ren Tiwaawan ñoom du ñu gàmmo, waaye terewul di nga dégg yeneen i gàmmo ci yeneen i bërëb. Loolu nag, yan matuwaay lañ ci war a mën a jël ak mbas mi ba mën cee mucc ak jàmm? Ci loolu dinañ ci ànd ak docteur Falilou Ba, moom spécialiste la ci changement de comportement, waaye dinañ ci ànd ak docteur Ousmane Gueye, moom mooy njiital SNEIPS. Ñoom la ñu fas yéene àndal. Njëkk ñu daal di nuyu docteur Gueye. Ousmane, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Ñu nuyu itam docteur Falilou Ba.
Waaw, Pape Ngagne, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu njëkkee ak docteur Ousmane Gueye. Docteur, ndax dina yomb, maanaam ci fii, maanaam ni gàmmu yi wuutee ci Sénégal ak bërëb yi ni ñu wuutee, ndax dina yomb ci ñu mën cee xeex li nga xam ni mooy mbas mi?
Waaw, jërëjëf Pape, maa ngi lay ziar, di ziar sa auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Ak auditrices yi, di nuyu docteur Ba. Li waat bëgg a tontu ci laaj bi, du yomb. Du yomb pour ni nga ko xalaatee, parce que c'est vrai que bu fekkee mu ko jëlee rek lu jëm ci comparaison, même si ni ñuy wax ni comparaison n'est pas raison. Boo jëlee màggal, benn bërëb la.
Dëgg la.
Boo jëlee gàmmu, bërëb yi bëre la te wuute. Muy Touba, daañ fa gàmmu, daañ gàmmu Tivaouane, daañu gàmmu Thiès, daañu gàmmu Ndiassane, daañu gàmmu Kaolack, Niassène ak yooyu. Donc muy bërëb yi bare. Ba tax na yombul, waaye comme Sénégal, li ñuy wax rek ci lu jëm ci wàllu santé, dañu am lu ñuy wax maillage territorial, maanaam foo de bërëb boo dem rek am na ndaw bu fa nekk taxawal fa wér-gu-yaram. Donc muy ñi samp ko ci ay district. Bu ñu xoolee ci xayma, am na 79 district. Muy loolu.
Mais district yi, lan lañ mën ci mbooloo mi?
Voilà, mooy ci lay ñëw nag. District yooyu dañ leen dañuy dëkk ci ay région médicale. Muy médecin chef de région. Médecin chef de région bu ne nag, région médicale bu ne am na bureau bu ñuy wax bureau de l'information éducation pour la santé. Moom mooy ñun suñu ndaw yi nekk foofu, ñoom ñoo ñu toogal foofu. Gis nga, ñooñu dañuy organiser wu de telle sorte comme ñun plan de communication bu ñuy am, ñoom plan de communication boobu la ñuy am, organiser wu pour mën a laal territoire bi yëpp, pour mën a laal territoire bi yëpp. Loolu tax ba ñun xaaruñu sax déclaration ou quoi que ce soit. Dañu ne comme ñun la Yàlla dënk wérgu yaram, mu jaarale ko ci président de la République, mu jox ko suñu ministre. Donc dañoo toog depuis fan yi passé di def ay réunion ak kuréel yi yëpp. Bo bokk ak médecin chef région bu Thiès, toog waxtaan, xool nan la ñu war a tëralee mbir mi ak nan lañ ko war a doxalee. Ba tax na li dañu jàpp ni la ñu def Touba ba vraiment ñi xalaat ni jural nañu ngëneel, ah, même bu fekkee évaluation bi teel na tey mënuñoo wax.
Mais Touba itam am na lu ngeen fa fekk aussi, am na lu ngeen fa fekk, maanaam am na taxawaay boo xam ni.
Voilà.
Voilà, am na lu ngeen fa fekk.
Moom lay wax noonu, mooy li ñu def foofu, xam nga dañu lëkkaloo ak comité santé.
Voilà.
Voilà, le comité santé.
Mais est-ce que loolu mën ngeen ko am partout aussi?
Non, am na gaa ci bërëb yi, foyer religieux yëpp xalaat ne tey dañuy def gàmmu. Ñoom yëpp am nañu comité santé. Te comité santé yooyu ñoo ngi liggéey ak ñoom. Te ñooñu, nga jëlee ko Kaolack, nga jëlee ko Thiès, nga jëlee ko feneen. Ñoom yëpp mettre nañu en place lu ñuy wax des postes médicaux avancés.
D'accord, baal ma, dinaa ñëwaat ak yow Ousmane, s'il vous plaît, nga baal ma s'il te plaît. Docteur Falilou Ba, ci laaj bi nga xam moom laa laaj docteur Ousmane Gueye rek laa lay laaj: ndax dina yomb ci gox yu fasantikoo te wuute ñu mën ci xeex li nga xam ne mooy Covid 19 bi, ndax dina yomb pour yow?
Waaw Pape Ngagne, man gëm naa ni du yomb. Comme ni ko docteur Ousmane Gueye waxee, du yomb. Léegi nag, comme que du yomb te amuñu loo xamante ni doole bu ko matale wala nit ñi ko matale.
Très bien.
Damaa gis ni dafa am pàcc boo xamante ni ci lañ war a sukkandiku.
Muy lan?
Pour man, communication bi dafa war a nekk communication boo xamante ni dafay Ci, voilà, mais communautaire boo xamante ni dafay accès ci ñi nga xamante ni acteurs religieux yi.
Communautaire toujours. Ah d'accord.
Ñi nga xamante ni ñoo woote mbooloo mi te ñoom la askan bi teg fenn fi. Waaw, communautaire la waaye mais à un niveau religieux.
D'accord.
Ñooñu nag, su leen mettre en avant, jox leen kàddu ko, parce que fi ñu toll nii mbir mi du li ñu war a wax, parce que li ñu war a wax, wax nañ ko ba noppi. Ñëpp xam nañ ni geste barrière la. Ñëpp xam nañ ni distanciation physique la. Ñëpp xam nañ ni laver les mains la. Ñëpp xam nañ ni port du masque la. Waaye li am solo mooy tey jii kan moo war a wax, ki war a wax ba nga xamante ni su waxee ñu dégg ko.
Kooku nag, man damaa gis ni tey jii gaa doon nañ leen jox kaddu, mais tey la leen gën a jox, war a jox kaddu, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy guide religieux yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen kaddu. Parce que ñooñu
Mooy ñiy woote gàmmu yi. Ku ci nekk sa woote itam, message bi war ci mën a bokkaale.
Voilà, xam nga ñoom Comme que occasion la, comme que ñoom dañoo woote gàmmu.
Message bi war ci mën a bokkaale.
Je pense que ñu mobiliser leen, mettre leen à profit, ñu mën a jël kaddu gi jëmale ko ci li nga xamante ni mooy geste barrière yi. Dina xaw a am lu tuuti lu yomb foofu. Léegi tam ñoom, li tax seen kaddu di am solo mooy ñoom dayo bi ñu toll la. C'est que dayo bi ñu toll, saa yi ñu wootee, nit ñi dañ leen di bàyyi xel. Ba pare seen kaddu du kaddu comme kaddu Falilou, kaddu goo xamante ni kaddu gu ñuy déglu la, kaddu gu ñuy topp la. Donc nag tey jii, pour man, doole bi nga xamante ni ñi nga xam ñoo ŋànk communication bi fa lañ ko war a teg, mooy fexe ba nga xamante ni lëkkaloog ñooñu, gën a lëkkaloog ñoom la, parce que ñu ngi lëkkaloog ñoom ba pare, gën a lëkkaloog ñoom, fexe ba nga xamante ni dañ leen indi ba ñu jël kaddu gi wax bax bu leer ni fidèles yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw nañu sàmmoonteeg geste barrière yi. Encore une fois, seen wax bariwul, seen wax dafa néew, seen wax dafa am lu mu lamboo, te seen wax dafa nekk ci loo xamante ni dafay pousse askan bi ñu def li ñu def. Donc je pense que foofu mooy doole.
D'accord, docteur Falilou, merci beaucoup. Ma dellu rek ci docteur Ousmane Gueye. Docteur, dégg nga li nga xam ne moom la fa moom dafa jàpp ni rek mbir mi saafara si vraiment communication la, loolu la mës a doon nag. Ndax am nga ni jàpp nga ni loolu rek la, wala am na leen lu ñu ci war a mën a sof ci loolu?
Waaw, xam nga communication pàcc bu am solo la, mais xam nga lu jëm ci manifestation religieuse, organisation, dafa am bërëb yu bare li ngay laal, ay mooy maanaam li ñuy wax levier yu bare. Dafa am levier yu bare yoo xam dañ ciy laal. Xam nga dafa am organisation interne boo xam ni kuréel gi oote, ñoom noonu la ñuy organiser wu. Te bu defe naa nit ki boo ko bëggee jàppale rek, il faut nga dem bokk ci moom, xam la mu bëgg, nga ànd ceeg moom, mën ko indil correction. Loolu lu am solo la loo xam ne ñu ngi koy def, mooy démarche inclusive bu ñuy def pour lu participative bu ñuy def ak kuréel yi fa am. Deuxièmement, mooy li muy wax noonu. Dafa am solo, mooy kaddu gi ñu delloo ko chef religieux yi. Delloo ko chef religieux yi comme ni ñu ko amee ci màggal gi. Dañ ko amee noonu incha Allah ci kii gàmmu
gi. Su ma la déggee, dafa mel ni daal mu bañoon a am kon moo gën gàmmu gi, wala?
Waaw, xam nga munoo wax ne mu bañ a am wala mu am, mais loo gis lu ne rek dañ koy accompagner, encadrer ko. Waaw, famille religieuse bu nekk nag am nga sa liberté. Kii man kii nu mu tudd organiser wala ñàkk organiser, ci kaw am na fu ñu ko teg, ku ci ne am nga foo ko teg. Donc du ma dugg ci débat boobu, mais ñun luy suñu intérêt, luy suñu.
Mais techniquement yomb na ci yéen, est-ce que techniquement est-ce que yomb na ci yéen?
Non, xam nga loo gis rek li ñu naan épidémie mooy mbas. Mbas xeex ko yombut. Yombut et dafa laaj Pastef, dafa laaj ressources humaines, mooy maanaam loxo.
D'accord, léegi ndax loolu yëpp, ndax loolu jàppandi na, ressources humaines bi?
Wax dëgg Yàlla, suñu côté, ñu ngi def suñu kéemtulaay kattan ba am ressources humaines yoo xam ne dana doy, wax dëgg Yàlla, pour couvrir manifestation yi. Mais li may wax noonu, parce que danga may may rek ma wax ni.
Mais nga baal ma nga tënk ko rek. Problème
Waaw, il faut, non, waaw, dama bëgg chef religieux yi, ñoom kaddu gi ñoom la ñu koy jox. Ñoom lañ koy jox parce que ndigal, boo gisee ñuy wax ndigal, ndigal dafa am connotation spirituelle. Waaw, dafa am connotation spirituelle. Ndigal du joxe ordre kese, mais connotation spirituelle boobu moom lañ ci bëgg. Bu ñu ko amee rek.
Mooy ki ñu koy jox mu jëfe ko moom, teg ko ci.
Voilà, taalibe yi yëpp dinañ ko jëfee. Bu boobaa dina yombal ñun suñu liggéey. Parce que mbir mi amul secret. Mbir mi lavage des mains la, port de masque la ak distanciation.
D'accord, jërëjëf Ousmane Gueye, gërëm naa la. Docteur Fallou Falilou Ba, bu fekkee am na kàddu boo ci sànni rek, s'il vous plaît.
Waaw, xanaa Pam Ngagne di wax rek ni en réalité bu ñu en fait fi ñu toll nii ñu ngi ci tendance boo xamante ni day wàññeeku, waaye taxul ñu war a bàyyeeku. Man loolu laay gën a wax. Mais tey jii waree nañ ni ci tugal que ni mbir mi mi ngi ñëwaat ak doole.
Merci.
Contexte bi ñu toll nii nag, contexte risque la. Parce que contexte boo xam ne day dajale ay nit, dañoo war a gën a xeexaat. Mais xeexaat bi dafa war a nekk ci contexte bi. Contexte bi mooy comme que tey jii mbiru gàmmu la, te danoo woote gàmmu, te gàmmu ku nekk da ngay fësal fi nga bokk, gi fësal ni da ngaa yow am pas-pas ak ngëm-ngëm. Donc xalif général yi suñu wootee taalibe yi, loolu sax ñu sàmmoon teg li ñuy wax day nekk loo xamante ni manifestation pas-pas ak ngëm-ngëm. Donc foofu lañ ko war a teg, gën ko yokk, gën ko dooleel.
Merci beaucoup mbokk yi. Mu nekkoon docteur Falilou Ba di spécialiste ci wàllu changement de comportement. Docteur Ousmane Gueye moom moo jiite SYNAPS, ca ministère de la Santé la nekk, yore fa wàllu jokko. Ñu koy gërëm bu baax. Mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Bi ci gën a fës nag, jàpp leen ko muy ren gi Tiwaawan du ñu amal gàmmu, muy mawlut du ñu ko amal. Loolu nag mi ngi tukkee ci xalif général bi di Serigne Babacar Sy Mansour.
Waaye mu jaare ko tam ci porte parole bis bi, muy Serigne Babacar Sy Abdou, moom moo ko xamle. Tey ji la ko wax, daanaka ci diggu njolor gi la fësal boobee xibaar.